أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, yal na Yàlla boole jéggal. Mbokk yi, di wax ne ñëwaat nañ ci suñu leçon koor gi tey, muy quatrième leçon, di fàttali suñu bopp rek, di leen fàttali njëriñ yi nga xam ni moom la koor am. Mu ni bokk na ci njëriñ yi nga xam ni moom la koor am. Gis nga, boo wooree da ngay daal di oyof toll, waaye boo wooree sa ruu gi ci boppam da nga koy daal di yar, da ngay daal di yar sa bopp, da ngay daal di yar sa jikko. Boo wooree da ngay doon koo xam ne ku yaru ngay doon. Xam nga ni may boo loo bari bari wax tamit, bu koor ñëwee lekkoo naanoo, di nga toog daal di yem rek le. Ci biir toog googu daal di yem daal di rek le, nga ci yaraale sa ruu, yaraale ci sa bakkan, yar ruu gi ba nga xam ni du yow loo xalaat rek war ko ñeme woon ko def avant koor, soo ko xalaatee ci koor gi doo ko ñemee def. Xam nga ni moo seen doo woor ba pare di jege sëriñ bi, wala ngay jege wala ngay def loo xam ni deful ci biir weeru koor bi. Xam ngeen ne ci bët ci fajaru weeru koor bi, lépp loo xam ne dafay yàq koor gi rek, yow doon danga koy daal di bàyyi. Di nga fekk fi frigidaire bi nga war a nga mar lool ak tàngaay bi. Su ko defee doo am sañ-sañu jël ndox ma naan ca, waaye doo am sañ-sañu jël benn lekk di ko lekk. Lépp loo xam ne dafay yeggale ci biir bi rek, nga xam ne soo ko defee sa koor yàqu rek, loolu xam nga da ngay yar sa ruu ba dootoo.